صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دعني ووصفي آيات له ظهرت زهور نار الحيرة ليلا على عالمي.
مولاي صل وسلم للخلق كلهم.
فالدر يزداد حسنا وهو منتظم، وليس ينقص قدرا غير منتظم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فما تطاول أعمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لم تقترن بزمان وهي
على بعض وحر ولا تودع لحقهم.
وبرة بنت عوف واللقاء على
دعم وحر ولا تودع لحقهم.
تراه في كل
تكبيراته نصبت صريح فهر قريش من خلافهم.
تراه في كل
تكبيراته نصبت صريح فهر قريش من خلافهم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا واقض حوائجنا يا واسع الرحم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
لله در الذي قد قال مديحه جزاء مولاه خيرا غير منصرم.
لله در الذي قد قال مديحه جزاء مولاه خيرا غير منصرم.
فالعرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم.
العرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم.
وبرة بنت عوف أمها فأميمة خلافته أم هذه اغتنمي.
وبرة بنت عوف أمها فأميمة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi mi nga xam ne tey moo waral ñépp tey di tànt. Xam naa li ko maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxe woon ni am na koo xam ne foo ko tàntal donte seconde la fay def sax dina fa teew. Nee.
Na ñu koy weddi ñu ni da ngay dem ci Busayri, parce que imam Busayri nee na jant bi ñaata dëkk lay tiim, te yonent bi ko ëpp leer fuuf. Ka shamsi fi kabidi samaa'i wa dawuha yaxshal bilaada masharixan wa maghariba. Mu mel ni kéemtaan yonent bi li ko Yàlla jagleel. Gis nga bi mu juddoo garab yi ñoo ñëw di ko sujjootal. Ñu ni garab yi bi muy sujjoot dafa def benn ligne boo xam ne tracé boo xam ne dafa jub xocc, waaye loolu day wane rek ni ñoom ñëpp nangul nañ Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yemu ca, mais yonent bi bu daan dox ak lu naaj tàng-tàng, niir yi sax bokkoon na ci kéemtaan boo xam ne niir bi daf ko daan tiim. Bu ko niir bi tiimee fu mu jaar rek daf koy keral. Kon ba tey loolu bokk na ca. Ñu ni bokk na ci kéemtaan yi ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee Makka di dem Madinatul Munawwara ci gàddaay, parce que ku ne xam na ni fi mu juddoo ci ay ñoo xam ne dañ ko yéene woon lu dul rek tàggale boppam ak baatam. Waaye bi mu jugee nag di dem ba dugg ci xunti mi ànd ak Seyduna Abu Bakrin radiyallahu taala anhu, ñu ànd ba ci biir la mam Seydil Xaaji Malik ak imam Busiri Sex daal di nettali ni zannul ankabuuta wa zannul xamaama ca biir xunti ma ñoom ñaar ñoo ànd fa, mooy petax mi ak jargoñ bi. Jargoñ bi lënd fa, petax ma nen fa. Nga xam ni yéefar yi bi ñu ñëwee yonent bi mi ngi leen di seen ak Abu Bakrin, waaye ñoom gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci loolu ci gàttal ñoom noonu la ñu muccee. Xam naa comme temps bi mayuñu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu. Moo tax tey sax ci buntu juróom-benneel bi incha allah ci kanam tuuti oustaz dina ci ñëw ak ñun. Ngeen baal ñu ak wasalaamu aleykum wa rahmatullah.